Jërë ngeen jëf mbokki internet RTV Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte saa su ne ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Di la wax ni yow mi seetaan nga abonné te bës cloche notification bi ngir ngay am lépp luy bàyyeekoo fii RTV Dakar, la chaîne de référence. Ñu wéy rek suñu émission bi nga xamante ne si ñu ngi ko jagleel élection gox-goxaan yi, maanaam élection locale yi, nekk élection yoo xamante ne si élection yu ama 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 njëriñ la tey, parce que ci la ñuy tànn ki ñuy xam ne moom la ñuy teg suñu gox. Tànn ki ngay teg sa gox nag dafa laaj nga segg. Bu ñu waxee segg mooy ñi nga xamante ne si ñoo dëkk ci gox bi, xam ne ki nga xamante ne si yaakaar nañu moo gën ci gox bi, ndax politicien léegi sax moom doo xam, da ngay yaakaar rek. Waaye nag tey suñu jàngat ñu ngi koy jëmlee ci commune rurale bu Boulel, nekk région de Kaffrine, localité boo xamante ne si tey jii élection yi fay am, gis nañu am nañ fa cinq candidats bu ñu juumut. Cinq candidats yi nag dañu gis ni ñetti candidats yi mën naa ni soriwuñu, ndax élection yi ku nekk xam na ni ñu defuñu, xam na ni mu demee. Tey bu fekkee ni yow da nga bokk ci benn parti, ay élection ñëw nga ni da ngay demal sa liste bopp, loolu xel nangu ko. Kon askan bi nañu teey, nañu dal, nañu xalaat bu baax a baax a baax, rawatina jeunesse bi ak jigéen ñi nga xamante ne si ñu ngi yeewoo ci commune rurale Boulel, ñu xam ki ñu jox seen carte mooy kan. Waaw, ñu xam bu baax a baax ki ñu jox seen carte mooy kan, ndax tey mënoo bokk ci benn parti, ñu dem ba élection ñëw nga ni tey jii man damay demal sama liste bopp, loolu xel nanguwul ko. Bu fekkee ni yow da nga nekk ci dëkk bi, bokkoo ci benn parti, ñu dem ba élection ñëw nga ni man damay demal sama liste bopp ndax dama bëgg a gagner, ndax tey jii def naa ci dëkk bi loo xamante ne si jar na ma demal sama liste bopp, def naa ci dëkk bi loo xamante ne am naa fitu demal sama bopp, d'accord. Mais bokk ci benn parti ba élection gox goxaan ñëw nga ni da ngay demal sa liste bopp, kooku xel nangu ko. Kon askan bi dañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Bi ci des mooy politiciens yi, gis nañ ni ñu ngi dem ci askan bi, ñu ngi commencé ci seen manin, ndax politiciens yi moom ku ne xam na ni diggee ci ñoom la fekk baax. Dañ naa sax ci dàq diggee fii Sénégal moo dàq politique. Kon nag askan bi war nañu yeewu ci loolu. Bu juddoo ba léegi ñu ñuy dig te li ñuy dig gisuñu ko. Kon war nañu yeewu ci politiciens yi li ñuy dig, parce que tey jii bu fekkee ne da nga nekk maire wala da nga bëgg a nekk maire, am na yoo xam ne nga koy diggee, askan bi lay déglu, war nañoo taxaw ne la waxoo dëgg, parce que xam nañ ne loolu capacité maire eggu fa. Tey jii askan bi li ñu soxla mooy maire bi nga xam ne bu ñu ko falee dina liggéeyal dëkk ba, dina défendre intérêt dëkk ba, dina taxaw ci dëkk ba. Waaye maire boo xam ne bu ñu ko falee dootoo ko gis, dootoo ko dégg, dootoo xam sax ci lu mu nekk ba mu lay soxlawaat. Kon askan bi war nañu yeewu ci loolu, rawatina ci gox bi nga xamante ne si moom la ñuy wax communauté rurale Boulel ak Jaxaaw Saloum li ko wër yépp, ñu bàyyi xel ci côté boobu. Tey jii am na ñoo xamante ne si dañuy ñëw ñu ni la ah ñun kii kat da doon def ci poosam te dara xewul, waaye tey dafa soxla. Politicien la, politicien la, parce que boo toppee ci ñi mu nekk seen ginnaaw, soo ko toppee rek dina am fu mu la yóbbu. Kon xam nga ni kooku dafa am koo xamante ne si moom lay liggéeyal, ñu bàyyi xel ci loolu. Man dama jàpp ni kon communauté rurale boobu tey ñaari liste ñoo fa am wala benn liste moo fa am, yi ci des yépp même chose la, ñoo bokk lu ñuy liggéeyal, ñoo bokk même chose, actuel maire bi la ñuy liggéeyal. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Beneen bi, askan bi xam ngeen ki leen di jariñ, askan bi xam ngeen ki nga xamante ne si boppam la fi nekkal. Bare na koo xamante ne si yaa ngi dëkk ak moom, yaa ngi gis muy def ay njuuj njaaj, yaa ngi gis muy triandé di def ci boppam te amagul benn ndombal tànk. Kon kooku soo ko joxee ndombal tànk it da ngay gën a yokk ay pouvoir am ba mu am fu mu la jaar pour gën laa xoj, ba mu am fu mu la jaar pour gën laa not. Noteel bi nag askan bi ñoo koy bañ. Diñ koy bañee mooy bu ñu xool ku ñëw di leen jënd, nañu xool avenir dëkk ba. Xool avenir dëkk ba mooy nga xool ki nga xamante ne si am nga yaakaar ni ku set la, ku sell la, am nga yaakaar ni gox bi moo koy ñor ci jikkoom, ci waxinam ak ci doxalinam. Mais koo xamante ne si tey jii mën na ñëw def fa benn coupe wala mu ñëw maye fa benn weccit, ñu ne ah kii kat mooy waaja, mooy waaja, fekk li muy yóotu la jotagul, bu ci jotee la nga ca amas néew doo ko am. Kon nag nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax kan la ñuy jox suñuy gox, nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax kan la ñuy sànni suñu carte. Dañu bañ a topp ñi nga xamante ne si dañoo topp ci ginnaaw politiciens yi, ñu leen di jox ay weccit tax ñu influencer nit ñi, di leen wax ne leen kii mooy def lii wala te fekk kooku intérêt boppam rek moo ko tax a jóg. Te li ñu leen wax ngeen bàyyi ci xel bu baax, ngeen def très attention ñi dem ak seen liste bopp, parce que bare na kuy dem ak liste boppam am na ñu muy liggéeyal. Tudduñu kii, tudduñu kaanam, waaye nag xel du jariñ lu xalaat.
Nañu bàyyi xel ni am na ñoo xam ne nee nañ dañuy dem ak seen liste bopp, am na ñu ñuy liggéeyal, parce que dégg nañ bu yàggul rek benn kilifa bu taxaw wax ni am na ñoo xam ne sax maa leen bàyyi ñu dem ak seen liste bopp. Kon nag nañu bàyyi xel ni ñooñu xam ne ñu dem ak seen liste bopp, ci ñooñu lañu bokk, ñu xam ñàkk la ñuy jox suñuy dëkk. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di am kontaante bu baax a baax, di leen wax ni ngeen gën di wéy di abonné. Yaakaar naa message bi jàll na, te ñi may waxal xam nañ fi may waxee, xam nañ ñi may waxal. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon, incha Allah.
Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.